CTV, la chaîne des patriotes.
Lii mun nañ ko jégle delloo ko ci sunu camarade bi Ibou Diouf. Parti bi, parti bu mag la, parti bu tedd la, parti bi macha Allah te day jëm kanam. 2017 du tey, dama daan dem parrainage côté Touli, ma daje ak moom. 2017 laa wax, du tey. Daje ak moom boobu nag maa ngi doon waxtaan affaire Pastef, parce que ñun minute bu nekk, seconde bu nekk, ñu ngi wax waxu Sonko. Si la ma gis, mu ne ma: "Ndax yow Pastef nga bokk?" Ma ne ko waaw. Mu ne ba bëgg naa yéen seen carte. Boobu maa yore benn talon de carte, ma jaay ko benn carte, jaay ko carte. Xam nga lu mu def? Mu ne parce que yow da nga sonn, mu ci yëkkati 5000 francs mu jox ma ko. Boobu maa doon dem Tuuli, te lu raar la. 2017 fan yii la ñëw, yàggul, ça ne fait pas ay 2 mois, ma daje ak moom. 5000 francs boobu la ma fàttaliku, loolu tax presque suma xel dem si moom. Mu ne ma léegi daan naa dem ay bitim réew, dem ñëw, mais actuellement dama toog. Léegi nag maa ngi fii te dinaa def suma lépp, suma kéemtulaay kantan dugal si Pastef, suma xalaat, suma lépp. Man ko vraiment loolu dina rafet. Mu ne pourquoi pas, ñu ngi si weeru kii, weeru jigéen. Et kii di jigéen mooy lan? Jigéen ñun dañuy ñëw si ñoom, 9 mois la ñuy def si ñoom, jógee si ñoom ñi tetee ñu presque ba keroog bu ñuy sangu suuf. Jigéen kooku ku ko sargal daanaka Yàlla dafay daal say jàppale. Depuis mu wax ma loolu, ma ne ko vraiment loolu vraiment rafet rafet naa, kontaan naa. Jigéen képp ku ko jàppale moo jàppale nga lépp. Ma ne xaaral ma dugg suñu groupe WhatsApp. Ma dugg ñun suñu groupe WhatsApp, man ne ah, am na kenn Ibou Diouf moom muy nii, nee na dafa bëgg vraiment benn journée dimanche bi, bëgg a sargal jigéen à sa manière. Def nañ lépp, xëy na après si kanam lépp lu ñu wax moom dina ko tënk. Ma ne ko loolu dafa rafet. Bon, mun naa yem si loolu, ma continuer. Léegi nag si biir boobu vraiment daal yéen ñii ñu fi nekk, ku nekk am na lu nga bàyyi, te maa ngi leen di jaajëfal. Waa Kër Moussa ñu ngi nii, presque ku jógee Kër Moussa fii ak Kër Moussa ñaata la, ñaata kii la, te presque bàyyi nañ lépp parce que coordonnateur moo woote. Xam nga dañ ne intercommunalité, maanaam lu xew commune bi ak commune Diender, commune Kayar ak beneen commune ñoo yem. Ñun tam, ñoom tamit bu ñu amee ay xewle dinañ fa dem. Léegi nag dans ce cas de figure du ma yàgg jël kii, jël antenne bi, dama koy jël jox ko kii, parce que ñi war a intervenir bëri na trop, surtout ment yéen seen poñ moom lu rëy lañ jël si seen poñ. Aw madame Awa Diouf ñëw na te ma bàyyi leen, te vraiment maa leen di jaajëfal, ok.
Ñooy yar xale yi, xale yooyu ñuy yar di leen suuxat, suñu responsabilité nekk si ëllëg ñoom ñooy dooni les responsables yi nga xam ni ñoom ñooy yor dëkk bi, ñooy yor réew mi. Kon la femme, elle est toute. Vraiment may rafetlu initiative bi ngeen di am, ngeen porter votre choix sur ma modeste personne, parce que man lu ma xam développement moom laa xam, si laa juddoo, si laa yaroo, ndax ñëpp xam nañ ni ku juddoo Pout di persévérer si mbay, c'est pas du hasard. Dama koy wax bi Ibrahima ñëwee, ñu ne ma lan moo tax nga réussir si mbay mi? Man leen bi may jàng nekk xale bu ndaw, sama yaay dama daan ànd ak moom ñuy dem fii si daara ji. Boobu bu ñu demee jàppale ko si tool yi, witt tamaate. Ñi fi nekk ñi ñëpp ñu bari jaar nañ si temps witt haricot. Dama ci daan nekk di ko wittile haricot, di ko wittile tamaate. Donc au fur et à mesure may am amour si suuf si, moo tax ma nekk si wàllu mbéy mi. Te vraiment bu ñu waxee ñun Pout dañoo am loo xam ne kenn amu ko, parce que terre yi gën a riche au Sénégal, Pout gi la nekk. Donc bu ñu amee moyen exploité ko, jigéenu Pout dañuy jëm kanam. Wax na ko bërki dem, ma gis ngeen RTS ñëw na fekk ma sama tool def couverture, waa TV5 ñëw, waa Ouest TV ñëw. Tey jii may waxanteeg yow, ñu ngi may invité benn foire boo xam ni foire internationale bi nga amee Paris. Ma war a dem ak cinq femmes, mais ak femmes yu gëm seen bopp, ak femmes yu nangoo liggéey, am fulla, am fayda.
May woo jigéen ñi ci liggéey, surtout liggéey la terre. Développement nekkul lenn lu dul transformer ce qui li nga xam ni moom la ñu am, meññeef gi am Sénégal, meññeef gi am Pout, opportunité yi am Pout wër ñu, ñu fexe ba transformer ko. Donc loolu mooy développement, te ñun Pout am nañu loolu. Ibrahima dafa defee ni panéliste la, mosuma def panel, préparé wu ma ko sax. Bi may oo, maa ngi nekkoon ci leneen, daf ma oo rek, ma daal di bàyyi lépp ñëw, parce que je parle naturellement, je ne suis pas panéliste, mais dama nekk ci développement, am ay expérience yoo xam ni vraiment damay am fierté partager ko ak jigéenu waa Pout. Ma leen siy woo parce que dama teg le réseau des associations de femmes micro-entrepreneurs depuis 2013. Li ma njëkk a def, réseau boobu pour jigéenu waa Pout yépp lañu, amul xaaj, amul xeej. Ku bëgg liggéey, boo ñëwee ñu bokk liggéey ci réseau bi. Tey liggéey ci réseau boobu moo ñu jox ay résultats yoo xam ni à travers le monde ñuy invité au niveau des foires, te lépp Pout la amee. Man damay am fierté su ma toogee gis TV5 Monde def benn reportage, njëkk a yónnee wane Pout, wax Pout, wax ci Pout. Loolu dafay génne Pout. Donc tey jii may woo sama moroomu jigéen ñu àndandoo bokk liggéey, taxaw ba loolu nga xam ne dafay law feeñ à travers le monde. Pouvoir épargner, parce que loolu laa doon initier femmes yi ba telle sorte que dañ naan bi ñu ko tojee keroog, Alaaji Assane bu TFM dañ ma: "Mais madame Diop, 25 millions yi foo leen ko jëlee?" Ma ne jigéen ñi ñoo ko liggéeyal seen bopp, jigéenu Pout ñoo ko liggéeyal seen bopp. Kon jigéenu Pout, jàmbaar ngeen, ngeen tàccu seen bopp. Donc dama leen di féliciter ci mois de mars bi, mais aussi di leen rafetlu, di rafetlu liggéey bi ngeen di def. Tey ñëpp xam nañ ne boo yeewoo 4 heures du matin taxaw passage kii, oto yi day fees dell, ay jigéen ñooy jóge ci tool yi teg seen ay bagages. Parce que man pôle bi ma nekk yemul Pout, mais dama def association bi, réseau bi dafa nekk Pout Jandeer, Pout, Kër Moussa, ba Béer, Kayaar, Bayax, ba Jandeer gi yépp daal. Parce que dañ ni ñun bu ñu nekkee ci gox bi, nañu doxal intercommunalité. Bu ñu doxalee intercommunalité, ñun jigéen ñi ñu booloo ci dañuy gën a am doole, parce que dañ naan sànqalañ bu ñu boolee dinañ mat weer. Mais jigéen bu nekk toog sa ruq di liggéey, su boobaa du ñu am ampleur, du ñu am force. Mais bu ñu uniree suñu force dem, dañuy am réussite, dañuy réussir. C'était pas évident au début bi ma koy créer, parce que dañ doon wax naan lii du dem, lii du dem. Mais man leen, man su ma amee ñetti nit yoo xam ne gëm nañ seen bopp di liggéey, bu yàggee dinañ am 100 nit yoo xam ne, 100 jigéen yoo xam ne ñoo ñuy fekk si. Tey sama unité ba la ma taxawal, maa ngi fay, dinaa fay 15 personnes par jour yoo xam ne ay jigéen lañu. Dañuy xëy, bu ñu xëyee de 8 heures à 13 heures, donc c'est 2000 francs. Bu fekkee ne dañu yendu ba 16 heures, c'est 3000 francs par jour. Juste pour éviter aussi jigéen ñi nga xam dañuy xëy dem tool, nekk ci naaj bu tàng bi di repiquer wala ñuy buddi ñax, ñu leen di fay toute une journée 1500. Sur ce, si laa invité woon la direction de l'emploi, monsieur Modou Fall, mu ñëw. Bi mu ñëwee gis ñu organiser, mu signé ñu convention état emploi. Vraiment ni ma: "Madame, je suis prête, je suis prête pour yokk convention boobu, yaatal ko ci yeneen jigéen." Ma am beneen rendez-vous bu ma amoon ak Fat Diané, directrice Promise. Maa ngi leen di ñaan yéen aussi waa Pastef, boo leen mënee dem seeti ko, parce que dama dem bureau, mu recevoir ma, mu ni ma jëlal note, je suis prête. Moom mooy DG Promise. Mu ni ma: "Madame Diop, dama bëgg li ma defal waa Diourbel, waa Njaareem", parce que daf leen defal benn centre boo xam ne ñu ngi ko tuddee Kër Jigéen Ñi. Centre bu mag la. Centre bi am na unité de savonnerie, ñuy defar saabu, am eau de javel, am ñuy defar huilerie, am couture, am teinture. Centre bu mag la te état moo ko jàppale. Mu ne ma: "Lenn laa lay laaj, wan ma foo xam ne rek bu ñu ñëwee mën nañ leen ko tabaxal unité bi, ngeen jox ma étude de projet boo xam ni bu ñu leen ko tabaxalee dañ leen di installer tout ce qui est matériel." Mais boobu fekk na su ma ko musoon dem, su ma porté woon projet boobu yóbbu ko à la mairie, duñ ko sax xool. Te pourtant def nañ ko à Diourbel, mais si veille élection yi la woon. Donc ma surseoir projet boobu teg ko. Donc maa ngi leen di ñaan yéen les leaders, boo leen mënee dekkalaat projet boobu, ngeen porté ko pour les femmes de Pout.
Ça sera mieux pour alléger travail bi nga xam ne moom la jigéen ñi def mu metti lool. Su ko defee ñu mën a am toog fu ñuy liggéey, parce que dëkk yi ñu wër yépp am nañu centre yoo xam ne jigéen ñi dañ fay toog di liggéey, mais Pout rek laa gis amul centre boo xam ni jigéen ñi war nañ faa toog di liggéey. Kon vraiment jox cër bi ñu wax war a jox cër jigéen ñi des na, mais je pense que ak suñu leader yi ñu am nii dinañ dox ba nga xam ni centre boobu nañ ko mën a am à Pout, ñu toog si di liggéey. Maintenant ma leen di jox yeneen axe yoo xam ni vraiment jigéen ñi mën nañ si bénéficier woo, parce que état dafa am ay projet, ñu bari xamuñu ko, ay projet yoo xam ne pour jigéen ñi rek la, te ñu lëkkaloo si ak Banque africaine de développement, BAD. Donc comme par exemple je cite PD Siège. PD Siège ay fonds la yoo xam dañ koo teg pour les jeunes et les femmes. Ñun jigéen ñi dañoo am chance parce que projet bu ñu teg dañ naan pour les jeunes et les femmes. Mais nan ngeen di def ba am ci projet yooyu? Te projet yoo xam ne la, c'est bancable et que ñoom dañ la koy financer avec un taux boo xam ne benn chiffre lay doon. Tey man damay liggéey ci banque, mais suñu taux yi ñuy joxe yépp deux chiffres lay doon. Mais bu dee banque, mën ngeen see am ci projet yooyu ak taux boo xam ne c'est à 4 %, di nga ko fay te doo ko yëg. Te mais ñu bari xamuñu ko, mooy le PDCG. C'est pour les jeunes et les femmes. PDCG, tey boo demee Google nga tapé PDCG, di nga gis projet bi, da ngay déposer en ligne. Ñun bokk na ci dépôt boobu ñu def ko, le réseau des femmes micro-entrepreneurs. Bi ñu ko amee ci lañu ñëw installé ñu suñu solaire yële yi ñuy liggéey ci tool bi, à travers PDCG lañ ko amee. Mais loolu pour mu mën a nekk aussi, ngeen toog di wax groupement, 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 te amu leen këyit buy wane ne lii groupement ngeen, su boobaa nekku leen dara lul ay GPF, groupement de femmes, groupement de promotion féminine, GPF. Te fi mu leen di mën a yóbbu donc du sori. Tey projet yooyu yëpp ma leen di wax, lu si mel ni la DER, PDCG ak yeneen fonds yu bees yoo xam ne ñëw na, mais foog ngeen am ay reconnaissance juridique. Man de je suis prête à vous accompagner, te engagement yoo xam ne la maa ngi ko jël fii ci salle bi. Ngeen constituer en GIE, ngeen am seen registre de commerce, am NINEA, am import export. Donc ñun defe naa jigéen ñi loolu la ñuy xaar ci yéen, Ibrahima, ngeen orienté jigéen ñi, fexe ba nga xam dañuy am ay reconnaissance juridique, parce que groupement, groupement te amuloo këyit, mi ngi mel ni nga judd te amuloo këyitu juddu. Foog ñu xam ni nit ni muy juddoo di am këyitu juddu, groupement yi aussi noonu lañ leen di defalee ñuy am reconnaissance juridique. Bu dul loolu, doo leen mën a dem ci beneen banque pour am xaalis, wala li ngeen di am ay 200 000 lay doon ak ay 300 000. Parce que bu ñu ñëwee ci autonomisation de la femme, li tax ñu bañ ko mën a am à 100 %, autonomisation boobu dafa des parce que les femmes n'ont pas accès à la terre. Tey salle bi boo li yëkkati woon loxo laaj daal ne ñan jigéen ñoo fi am seen këru bopp, dina am, mais lu néew lay doon. Yan jigéen ñoo fi am tool pour bay yu ñu moomal seen bopp, dina am, mais lu tuuti lay doon. Donc accès à la terre daf ñu jafe ñun jigéen ñi, mais mënuñu ko jooy tant que lënkaloowuñu, def ay plaidoirie, dem au niveau des institutions, rencontrer gouverneur, préfet, maire, vraiment ñu disposer ñu de terre pour ñu mën a liggéey. Parce que projet yu si bëri boo demee dañ naan la: est-ce que am nga foo ko def? Donc boo amul suuf bu dee bay, duñ la ko jox. Boo amul, par exemple bu dee unité la, boo amul suuf duñ la ko jox. Donc du coup kon foog ñu jàppale ñu ba ñu am accès à la terre. Beneen bi ngeen tàcc loolu aussi mu nekk plaidoirie, parce que ay jigéen ngeen, da ngeen di ñëw ci banque yi di leb. Compte lu mu dox dox dox, boo amul par exemple garantie, mënoo dépasser près 1 million 500 wala 2 millions 500. Liñ lay laaj ndax am nga këyitu kër, ndax am nga këyitu tool, ndax am nga ku la garantie. Te pourtant bu dee góor en général buy demande prêt, duñ ko laaj ne ko indil ku la garantie, mais ñun jigéen ñi au niveau des institutions financières dañ naan la demal nga indi ku la avaliser. Donc kon bu fekkoon ne am nañu ay këyitu kër wala këyitu terrain, kon dañuy suñu autonomisation bi ñuy jooy day gën a mën a nekk. Mais autonomisation bi dina am de, parce que combat bi may mënee jigéenu waa Pout, bu ñu ma si jàppalee, bu soobee Yàlla dinañ am autonomisation. Lu góor war a mën a am dinañ ko am, incha Allah. Maintenant ma ñëw si financement yi. Yaakaar naa ni Koumba Thiam ma nga ne le indil na ma ay groupement yoo xam ni garage financé naa leen ba ñu fay ba pare. Te ñun ñiy liggéey ci institution financière yi Defe naa Babacar mi ngi fi toog, dañuy wax ni jigéen ñi ñoo dàq fay bor. Yéen jigéen ñi, yéen a dàq fay bor. Bu ñu defee suñuy analyse, def les statistiques, on a su que ni jigéen ñi ñooy gën a mën a fay bor ko góor ñi. Loolu rek fierté la, parce que jigéen da ngay dem recouvrer ko, boo ñëwee benn yoon këram du ñaar, wala boo ko woowee rek ne ko dinaa ñëw sa kër, danaan la may ma fii ak 2 fan, daw lijjanti ji ñëw fay. Parce que jigéen day bañ ku ñëw fayeeku ko, fekk ko ci biir njabootam wala ci biir ay nawleem di ko toroxal. Te souvent man, balaa waa direction ñëw recouvrement, dama lay woo. Su ma la nee ah suba dinañ ñëw de, di nga daw ñëw, parce que da ngay bañ, jigéen bëggul ku taxaw di ko fayeeku. Donc vraiment loolu ñu leen siy félicité. Ma bëgg yéen jigéen ñi ngeen tàcc seen bopp, parce que ñun ñi nekk ci banque yi de, góor ñee ñu gën a sonal ci bor yi, parce que dañoo am fit. Góor ñi ñoo ñu gën a sonal ci prêt yi, mais du jigéen ñi. Donc Ibrahima, ma leen di ñaan ngeen organiser seen jigéen yi. Wan na expliqué naa la keroog, leader yu bari politiquement ñi ngi fiy bàkkoo naan financé naa tant de groupement, te financement bi day fekk ni ñun ku ñu financé dañ koy fay jusqu'au bout de, mais lan ñu indil muy apport financier ak caution ba, yow da nga ko indi, mais bu ñu financé dañ la koy joxaat, nga dem financé yeneen groupement. C'est à tour de rôle. Donc li ma leen di initier, mais ngeen am esprit épargne, politique bu épargne ba pare soog a ñëw nag accéder au financement. Parce que souvent boo ñëwee ci banque yi, dañ naan la ndax sa compte dox na, te pourtant mën ngeen doxal seen compte au niveau des institutions, parce que yéen a ngi bokk ci ay natt yoo xam di nga gis fii salle bi ñoo xam dañuy fay ba cëg 2000 natt, wala ñuy avec 5000, wala ñuy avec 3000. Pourtant loolu bu ñu ko defoon seen compte banque yi di ko rouler, financement da leen di yomb, du ñu sonal kenn, du ñu bokk ci natt yoo xam ne da ngay dem natt war a teggi, ñu naan la xaaral, diw natt na, diw nattul, alors que bon, sécurité bi mi ngi nekk sa côté, mooy ci institution financière yi. Du ma tudd benn turu institution parce que day mel damay def politique, mais pour am na institution financière yu fi nekk yoo xam ne boo leen demee ubbi fa compte, nañ leen accompagner. Seen leader yi bu ñu taxawee aussi pour jàppale leen, nañ leen accompagner. Mais itam ma leen di initier ci lenn, di leen ñaax ci lenn: bis boo leen amee financement, ngeen mën a distinguer seen intérêt, seen xaalisu poche ak xaalisu banque ba. Parce que tey boo demee jël prêt ci banque ba, nga ñëw daan ni ah man de dañ maa ndeyale wala dañ maa magale, jëloon naa prêt sa banque ba, naa jël 100 000 dem def ko ca. Su boobaa boo fayee 2 weer, 3 weer rek dañuy taxaw. Ñun jigéen ñi aussi loolu moo ñu sonal. Mën nañu liggéey lool, mën nañu bokk ci natt lool, mais xew yi ak ngénte yi, ndeyale yi moo ñu tàddeel. Loolu moom buñ ko wàññi woon tuuti rek, waxuma la Sénégal day jëm kanam, parce que jigéenu Sénégal ñoo yor économie. Donc bi ma demee ba xam ne jigéen ñi yàqkat lañu, loolu moo waral ma initier avec yi nekk biir Pout. Presque bi ma compté, maa ngi 25 avec yoo xam ne dañuy ñëw pour jàppale leen rek. Damay ñëw former la avec ba pare, may la ouverture compte ba. Avec yu si bëri yu ma monté, dama leen di wax ni da ngeen di ñëw, boo leen avegee tey, boo leen xëyee ngeen ñëw verser, dinaa leen may ouverture compte ba. Pourtant xam nañ ne banque bi moom moo ko. Avec bu ma fi monté ubbi la compte, xamal ni man maa génne sama 17 500, ubbi compte ba, jox leen carte bi ngeen di verser. Am na avec yu bëri fii noonu la ñu nekk, noonu laa leen defal, bañ yàq bi ak xaalis bi jege leen, parce que ñëpp xam nañ ne xaalis bu la jigee, soxla bi day daal di gaaw, da ngay daal di dem ubbi sa armoire. Tey madame Diop mën na ñëw ne damaa am problème 50 000, dimbali ma, lebal ma fii ak 5 jours. Dama jigéen laa, damay solidaire, damay dem ubbi sama armoire, génne 50 000 bi, ñëw jox ko. Su ma fayul nag, su ma waree toj avec bi, am problème. Su boobaa ñu ne ah, avec ba am na problème, te fekk ni ñi si leb ñoo si gën a bëri. Alors si système boobu laa xool, ma ni attends, pour sorel leen xaalis bi, dama leen di may ngeen ubbi ay compte. Boo ñëwee ubbi compte, boo avegee nga ñëw def ko sa compte ba, double signature lay doon. Tey jii bu fekkee ni man maa yor avec bi, nit ñëw leb ma xaalis, man kese du ma fa mën a dem jëli sa compte ba, foog ma ànd ak trésorière ak secrétaire général pour décaissement bi mën a gaaw. Donc su ma xalaatee peine boobu, képp ku ma leb du ma set, du ma leble. Te pourtant da ngay xëy ñu jox la dépense, nga dem marché bi neex, nga desal. Boo desalee 1000 francs boobu, épargner ko à côté sa compte, xam ne ëllëg mën nañ la jox loo xam ne dafa manqué wala marché bi yokku na, nga dem jël loolu Dem jënd te doo am benn problème. Facture courant mën naa ñëw bett la, sa borom kër nekku fa, doo dem lebi fenn, da ngay dem sa compte nga dem retirer, ñëw fay. Parce que nag dañ ni ñun jigéen ñi dañuy liggéey pour jàppale suñu jëkkër yi ak jàppale suñu doom yi. Kon loolu foog ñu def ko suñu xel di ko wéyale. Donc Ibrahima, pour ne pas monopoliser la parole aussi, loo xam ne la dama ko doon sànni rek ci développement bi ak jàngal jigéen ñi ñuy épargner, ak aussi ngeen jàppale leen ba fexe ba nga xam ne dañ leen di constituer en GIE dûment légal, nga xam dañuy am këyitu GIE, yooyu yëpp ñëw mën a ñëw auprès des institutions financières pour des prêts, mais aussi mën a dem au niveau de l'État, parce que y a plusieurs projets étatiques yoo xam ne ñoo ngi fi. Si vous êtes constitué en GIE légalement di, boo leen ñëwee, man dinaa leen orienter ba fexe ngeen déposer en ligne. Bu si mel ni PDC, le directeur général sama xarit la, ñëw na fii fekk si ma sama tool. Donc bi ma waxtaanee ak moom, mu ni ma préparer leen en GIE, ñu defal leen dépôt yi en ligne. Kenn ku si nekk si activité bi ngay am, ñu jàppale la. La DER est là, yokkal nañ leen financement, yokk nañu aussi enveloppe bi. Donc pour les femmes, may wax ni booloo leen, ngeen nekk si li ngeen nekk, bu leen ci dara génne, ngeen jàpp. Parce que nag du ma politique, du ma politique, toog fi nga toog, bu yàggee des personnes médiocres vont décider à votre place. Yéen jigéen ñi, ñëw leen ngeen nekk ci biir politique bi, mais politique de développement, politique de développement. Bu ko defee di ngeen mën a bokk ci lépp, di yëkkateendoo, di tëralandoo. Man nag maa ngi ni femme de développement la, damay encadrer femmes yi, awma ci coloration politique. Comme ni ngeen ma woowee tey waa PASTEF, ma ñëw ci panel bi nii, ëllëg bu ma beneen groupement woowee wala bu ma beneen parti politique woowee, damay dem defal ko panel. Awma benn sens interdit. Je suis une femme de développement. Ubbi naa sama porte jigéen ñépp, képp ku ñëw ñu àndandoo liggéey. Je vous remercie.
Kon tey nañu nangu ne jigéen ñi tey, góor ñi nañ nangu tey jigéen ñi ñoo ñu ëpp njariñ, parce que nag fête bi dañ ko organiser uniquement à l'honneur des femmes. Kon nañu fexe tey wan leen ni tey yéen a ëpp njariñ ci société bi. Et en réalité loolu mooy li nekk, parce que dama doon déglu Maam Cheikh mu ne la femme est le miroir où reflète l'image d'une société. Mu ne jigéen mooy seetu ba nga xamante ni moom la ñuy xoolee société bi. Bu jagee, société bi jag; bu yàqoo, société bi yàqu. Mu ne benn jigéen bu jag moo gën nga defar àdduna, parce que benn jigéen bu jagee rek dina defar àdduna bi yépp. Kon jigéen ñi dañ leen war a tette, dañ leen a war a encadrer et que les choses avancent. Il faudrait qu'à part ñu dindi ci seen suñu bopp ne, parce que ci sutura les institutions financières ñu ngi fi di accompagner jigéen ñi. Li mu wax léegi dama koy dëggal. Dafa am étude bu ñu wane, ñu ne à plus de 80 % les femmes ñoo gën, ñoo dàq fay, c'est des bons payeurs. Góor ñi moom dañuy njuuj njaaj, di dugg ci lu ñu xamul, ainsi de suite. Là, c'est une vérité, étude la bu wane loolu. Et que ñun ñu nekk sur le terrain en permanence, jigéen ñi ñoom, macha Allah, ça veut dire que ni am nañ lu ñuy bañ, am nañu ngor te dañuy liggéey. Heure bu ñu jengee rek, ku mel ni Babacar moo fexe ba nax leen wala jël seen dara, fayu leen, ainsi de suite, indi leen jafe-jafe. Bañ leen nag, ku leen leb na leen fay. Loolu mu indi benn aspect ba nga xamante ni dañu toll fa nga xamante ni tollootuñu ci la nga xamante ni amul organisation. Il faut une reconnaissance juridique ci li ngeen xamante ni moom ngeen di def. Et que elle a montré la voie pour vous dire que ni organisez-vous, parce que pour nga mën a compétitive par rapport ak li am ak pour ni mu tijjeekoo ba ci Dangote wala yenn entreprise yi fi tijji, pour jigéen ñi mën fa nekk liggéey fa sax, mën nañ fa gagner ay marché, mais parce que les femmes yi fay nekk di gérer par exemple ménage bi ak yooyu. Mais si vous vous êtes constitué en GIE bu am ay papier légal, mais mën ngeen a déposer ci marché yi, gagner ko, parce que ñoo koy gagner foofu gënuñu leen a mérito te yéen a fi dëkk. Organisez-vous, cherchez les papiers qu'il faut, xool ñi nga xamante ni xam nañu fi ñuy teg seen tànk, parce que y a beaucoup de projets. Elle a parlé tout à l'heure du DER, wax na léegi par rapport ak waaw, aussi y a le PADEF, y a aussi Promise, y a aussi d'autres projets yi nga xamante ni ñu ngi fi juste pour accompagner les femmes.
Les femmes en activité. Te Pout moom mënoo génne ci jigéen ñu Pout ay jigéen ñuy liggéey lañu. Loolu moom ñëpp a ko reconnaître et loolu moom fierté la pour ñun vraiment. Ñun ñu ànd ak liggéey ak yéen ci loolu, jàppale leen, di leen wan ne nag ñu ngi leen di tàllal loxo ñëpp. Restez en contact avec elle, travaillez avec elle. Je pense que du ngeen ko regretter bu soobee Yàlla. Je vous remercie pour votre aimable attention.
Am animatrice de qualité, de très haute qualité, muy madame Diop Awa Diouf. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Taxawaayam ci biir pour rafet, ñëpp rafetlu ko, muy def lépp pour lu xam ne nii lu jëmale jigéen kanam la. Et je pense que joxe na ay piste, muy ay piste yu baax a baax a baax, ne bu ñu ko suivre, njëriñu jigéen ñi kese lay doon. Moom gis na yoonu boppam. Nee na duma panéliste. Doo panéliste de, wax nga dëgg, mais conférencière nga, yaaraw panéliste. Li nga fi wax dafa leer naññ. Saari da ko wax ci yëg-yëgam, wax ko ci dundam, wax ko ci xam-xamam. Yal na ko Yàlla sàmmal. Li mu fi wax yëpp di dëgg nag. Je pense que bu ñu ko dégloo bu baax, njëriñ rek lay nekk. Jigéen am njëriñ bu baax. Awa fàttali ko, Babacar fàttali ko. Jigéen mooy loo xam ne nii su baaxee, lépp ci société bi baax. Ku bëgg a yar société, jigéen ngay yar, mais ku bëgg a yar nit, góor ngay yar. Góor soo ko yaree, kenn nit rek nga yar. Or boo yaree jigéen, yar nga société bi yëpp, ndax ñoom ñooy yar ñi ci kër gi pour ñu yaru, te bu ñu yaroo, yar ñi ci biti. Donc taxawaay boobu ngeen war ko di taxawee. Ñaareel ba, ngeen war a roy ci ku mat a roy, muy soxna Xadijatu. Soxna Xadijatu nekk soxna yonent bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo nekkoon Xadijatu? Ñu bëri dañ jàpp ne soxna yonent bi rek la woon, mais soxna Xadijatu dafa amoon entreprise di liggéeyloo ay góor. Soxna Xadijatu était chef d'entreprise. Donc jigéen dafa war a liggéey, jigéen dafa war a daan dooleem, jigéen dafa war a am, jigéen dafa war a embaucher góor mu koy liggéeyal, mais c'est pas le contraire. Loolu mooy njëkk nekk exemple ci l'islam. Donc mën ngeen a jaar ci institution yi, formé wu yéen seen bopp, am seen formation, am seen gëm-gëm, am seen gis-gis, am seen projet. Yaakaar na war ngeen a mën a liggéey mu jariñ leen, jariñ kër gi. Donc institution yi mën nañ leen cee jàppale, mais yéen tamit mën ngeen a groupe ci yéen ñi nga xam ne nii sant ngeen ne mën ngeen a àndandoo liggéey, nit ñi jàppale leen, ngeen am kayit, ngeen di liggéey di jëriñu. Su ngeen amee institution yi, baax na, mais su ngeen amul institution yi, bu leen xaar kenn, da yéen a ngi ci li ngeen nekk di dang-dangi, li ngeen nekk di daw, li ngeen di nekk muy liggéey muy jëriñ, bu leen koy xeeb. Commencé leen ci benn te xam ne ci ñaar ngeen jëm, bu ngeen jigee ci ñaar, ci ñett ngeen jëm. Lépp lu ngeen teg seen loxo rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Côté développement nag, kenn du leen jàngal dara. Wax nañ waxu avec, wax nañ waxu GIE, wax nañ waxu liggéey, mais gëm leen ne lépp liggéey la rek. Àdduna ñun ñëpp dañ fay ñëw pour liggéey, dañ fay ñëw pour ñaq, dañ fay ñëw pour sonn. Ku sonn, Yàlla na jëriñu, te yéen a ngi sonn. Mais su ngeen nekkee kenn, liggéey leen. Su ngeen nekkee ñaar, liggéey leen. Su ngeen nekkee ñett, liggéey leen. Lu ngeen yaakaar ne mën ngeen cee liggéey rek, commencé leen. Bu Awa ñëwee, jàppale leen, ndax ku ci nekk mooy neex a jàppale. Nekk leen ci, bu leen xeeb dara, daw leen, nekk leen ci li ngeen nekk. Foofu mooy yoon bi. Gëm nañ ne dina baax côté développement, côté koom-koom, mais gëm nañ ne aussi dina baax côté politique, ndax ñi nekk fii ñëpp ñu gëm seen bopp lañu, ñu nekk fii ñëpp ñu bëgg pour lañu, ñu nekk fii ñëpp ñu bëgg Sénégal lañu, ñu nekk fii ñëpp ñoo xam ne ni xam nañ ne dañoo war a def seen loxo ci dëkk bi pour dëkk bi jëm kanam. Te yéen a ngi ci nag, te kenn woowu leen ci. Su leen neex lu ngeen dem fa mu gën a yombee, am na fu mu gën a yombe, am na fu mu gën a nooyee, am na fu mu gën a neexee, mais da ngeen taxaw taxawaayu pas-pas, da ngeen am pasteef, taxaw taxawaayu pastaf. Ñu leen ciy ndokkale, di leen ndokkale ci weeru jigéen yi, di leen ñaanal Yàlla jàppale leen, Yàlla leeral leen, Yàlla yombal leen, Yàlla oyofal leen. Awa, xam nañ ne di nga jëlaat kàddu, gërëmal ñu jigéen ñi bu baax a baax a baax. Amuñu seen fay. Yéenay suñu lépp nag, yéenay suñu umpaañ, yéenay suñu yaay, yéenay suñu tante, yéenay suñu bàjjan, yéenay suñu rakk. Lépp lu baax, c'est parce que dañoo nekk seen wet. Ñun suñu nekkul seen wet, suñu dara du baax. Su ngeen ñu jàppalewul, suñu dara du baax. Su ngeen ñu taxawul, suñu dara du baax. Te li ñuy wax ni dëgg la, ndax ñu ngi koy wax ñuy noodu timis. Yal na Yàlla barkeel leen bi jaay Sëñ Moustapha.
Merci beaucoup, monsieur Ousmane.
Wax ji nag, wax nañu jigéen ñi nag, jigéen ñi aye, mais Ibou, jërëjëf.
Donc
bu lekk lekkee alam, bu lekk lekkee alam na ko gërëm a coy. Ibou, jërëjëf.
Am ci jigéen pour jàppale leen yaatu na. Xam naa mënuñu ci développer fii, xëy na beneen yoon, waaye daal ku leen sargal def na lu mu war a def. On est fier de vous. Yéen a nu jox lépp, yéen a ñu may chance, Yéen a nu jox éducation ba nit ñi mën noo naw, te éducation moo nu wutale ak mala yi. Éducation moo lay may chance pour nga réussir. Yaa un dafa am benn écrivain kenyan, Jomo Kenyatta, dafa doon wax naan: "Education is the key to success." Mu ne éducation est la clé du succès, maanaam si éducation si ngay defaroo ba mën a réussir. Te loolu jigéen ñi ñoo ñu may chance boobu, ndax góor ñi taluñu lu bari. Léegi sii nii sax man dama koy xool sam bopp, walaay taluma lu bari, ndax yaa ngi daw di wuti di indi. Donc éducation bi tax ñuy wax, jigéen moo koy def. Waaye daal ñu bañ a guddal ndax mi ngi guddi. Dañ doon barkeelu rek di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen kàntanal, gën leen dooleel, gën leen ubbil buntu wërsëg, gën leen jàppale, ndax boo leen réussiree sunu kër yi dafay gën a neex. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm.
Sargal jigéen ñi bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox. Ah waaw, di sargal aussi madame Diop ci ni mu duggee ci jigéen ñi, di ko jox wàccuwaayam. Mais man li ma bëgg a wax mooy ci sunu mbokku jigéen ñi ci laa bëgg a sànni samay kàddu, parce que jigéen ñi tamit Yàlla jox na leen loo xamante ni, comme ni ñu ko waxee, ñëpp jaar fi wax ko, may na leen loo xamante ni bon, mën naa wax sax jariñooguñ ko, parce que jigéen taxawaayam dafa bari. Parce que jigéen comme mooy nekk ci kër gi, comme ni ñu ko waxee, mooy yar ñi nga xam ñooy ñëw ci pénc mi. Kon jigéen war na xam, parce que mbir bu fekkee dañ la ko jox nga war ko yóbbu, wala nga war a ut ay def ay qualité, wala nga def ay produits yoo xamante ni tey jii war na génn ci biti, war na nekk produit boo xamante ni fu mu génn rek war nañu xam ni kii kat fii la. Parce que yenn saa yi nga gis ci famille ñu ne kii fii la yaroo, ci kër la yaroo, ñu ne gan kër, ñu ne kër gële, te kooku jigéen doo nga fay toog, parce que góor gi day xëy liggéey. Bon, kon loolu li muy tekki muy jigéen ñi war nañoo seet ci seeni xalaat ak seeni xel, di mën a fexe ba xale yi ñu leen di yar ba ñuy génn ci mbedd mi di mën a nekk ay xale yoo xamante ni ku ñu xool ñu ne kat xale yaa ngi ni, kii doomu diw la ak diw ak diw. Parce que loolu moo mas a am ci ñun suñu dëkkuwaay yi, parce que bu ñu fàtte ni tamit li ëpp ci ñun ci lislaam la ñuy tënku, ci la ñuy wax, ci la ñuy dox. Kon jigéen ñi tey jii loolu seen rôle la, nañ ci gën a veiller. Donte outil bi xaalis ak yu mel noonu am na solo, mais nañ veiller ci xam-xamu ak éducation xale yeeg ak yu ni mel. Foofu dinaa ci wax. Beneen bi ci des mooy koom-koom yi nga xam jigéen ñaa ngi koy wut, mais après dafay mel ni sax feeñu ci, parce que di liggéey ba pare di root fees le goo ngay tànk di tuur, mais je crois que doo am ndox. Parce que loolu lu koy indi, benn ci bi may wax mooy jigéen tey ji boo juree doom bu jigéen, da nga koy préparer, di ko solol, di jënd ay yëre yu cher, muy dem ba nekk xaw a nekk disquette, nga koy jëndal ay greffage bu ko benn moromam di ko raw wala yu mel, ba mu xëy am boroom kër. Léegi yow au finish bu amee boroom kër, léegi yow da ngay jëlaat sa xaalis bien yi nga yor yëpp boole kook moom dem joxe ko ñàkk. Loolu tamit war nañ koo xool, te loolu jigéen ñoo koy def. Yow da nga boole sa doom yar ko ba pare, ah, ba pare, voilà, ba pare nga boole ko yow ak sa bien yëpp, sa lépp, dem jébbal ko ku góor ki, dem toog. Ñu koy ngénte, nga jëlaat say bien yëpp dem def ko. Maanaam loolu mooy root fees leegoo ngay tànk di tuur. Kon doo am ndox. Te jigéen ñi da ngeen a war a am ndox, parce que ndox mi mooy indi ci ngeen di naan, ci ngeen di sang seen jëkkër yi, ci la ñuy naan, mooy koom-koom yi ngeen yor. Te ressource boobu dafa jafe, parce que am outil ba sonn am, après nga sotti ko ci benn kii. Man je crois que mën naa ci wax lu bëree bëri, mais comme temps bi mayuñu ko, bon, damay tënk foofu. Mooy jigéen ñi daal vraiment nañ góorgóorlu ci yar xale yi, góorgóorlu ci aussi li ñuy am ñu xool fi ñu koy def. Très important, parce que xaalis bi boo gisee ba léegi ni Sénégal mënut a développé, parce que ñun fi ñu liggéey ak fi ñu war a dem dafa wuute. Il faut nit ñi seetlu loolu. Ñun li ñuy ni ñuy liggéeyee ak fi ñu koy sotti dafa wuute. Bu fekkee da ngay liggéey yow di am benn ay moyen, moyen bi bariwul, boo paree da nga koy tuur wala nga def ko neneen noo xam boo ëllëgee nga toogaat di jooy wala ñu lay topp ay bor wala yooyu, je crois que du ñu développé. Te Pastef li ko tax a jóg mooy développé réew mi. Kon maa ngi tënk foofu, maa ngi tëral samay kàddu foofu, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Ñu ngi nuyu ñi ci biir salle bi yëpp, di beral nuyoo délégation bi nga xam ne tey Yewwi Askan bi def nañ ko, ñëw toog, suñu monsieur le maire Mame Ousmane Kane jiite ko ak ñoom Babacar ak ñu ñu àndal yëpp. Di remercier aussi comité directeur bi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw yëpp, nekk suñu ay càmmañ yu baax lool, Di ñu encourager ci lu bari, di ñu pousser aussi toujours ñuy dem de l'avant. Di remercier également monsieur Diouf Ibrahima ci initiative bi. Vraiment ñu ngi la ciy remercier bu baax a baax a baax a baax. Donc di remercier aussi jigéen ñi li waral tey bés bi am, muy jigéen ñi Pastef Pout. Ñoom suñu càmmiñ yi am initiative bi ne dañuy sargal tey. Donc kon loolu mérité nañu ñoom ñu tàccu leen bu baax a baax a baax a baax. Mënuñu organiser aussi ngoon bu mel nii te kii di ndey mbilli ji ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk Pastef, mënuñu ñu leen cee tudd, muy suñu le président Ousmane Sonko, le président du parti Pastef. Waaw, ñu tàccu ñu ko bu baax a baax a baax a baax. Ma ciy teg aussi Birame Souleye Diop, mu nekk suñu administrateur du parti Pastef. Ñu xam ko aussi moom ci bëgg bu mu bëgg réewam, patriotisme bi ñu nekk ci moom, mu koy wane à tout moment. Ma ti ciy toftal aussi suñu coordonnatrice départementale muy Marème Ndiaye, mu nekk une référence. Man dama naan kan toujours la lionne. Donc di remercier aussi suñu présidente nationale muy Adja Maïmouna Dièye, mu nekk présidente de MOJIP bu PASTEF. Donc loolu mënuma ko ci woon ñàkk bañ a boole. Di wax ni nag bés bi tey am na solo, am solo boo xamante ne nii depuis le 8 ñu ngi sargal jigéen ñi. Mais am na suñu mbokk yoo xam ne dañ koy def ba dañuy dem nuróole ji, jënd ay kii, yàq lu bari ci journée bi. C'est vrai, suñu bés la, def fête, mais dafa baax loolu aussi ñu xam journée bi lan moo ko sabab. Droit yi jigéen la, jigéen ñi war a xeex suñuy droit yi. Lan mooy suñuy droit ci biir société bi? Ana ñun suñu taxawaay ci biir société bi? Loolu yëpp ce sont des questions à poser. Ñun ñu war a mën a xam ñun suñu wareef ci biir société bi. Mu bëri loolu loo xamante ne ni jigéen dina ko defar, mais mu bëri aussi lu bëri bëri loo xam ne jigéen dina ko yàq. Tey jii dinañu liggéey am lu bëri, am fond, nga ni kii kat macha Allah jàmbaar la, lépp lu góor di def ci biir kër mën na ko def ci biir kër, mais day xëy lépp mu daal di koy jaltaal ko. Moom la suñu naataangoo bi expliqué léegi, mu nekk lu déplorable aussi, parce que mënoo jël 5 ans nga liggéey ko, xëy benn jour nga taal ko. Loolu dañuy war a amaat beneen jàngat ñun jigéen ñi, xoolaat bu baax ñun fan la ñu war a mën a def suñu xaalis. Ñoo ngi ak suñuy doom ci suñuy biir kër. Xale dangaa war a def ci moom boo bëggee bu màggee def ci yow, mais bul sàggane njàngam. Gis naa samay mbokku jigéen yoo xamante ni bëgg a dem jaay ji, jaral na leen ñu ne seen doom bu jigéen kaay leen ngeen toog bàyyi comme xamoo dara ci école bi. Sa doom bu xamulee dara ci école bi, fexeel mu xam ci dara, wala nga laaj ko li mu bëgg nga jàppale ko ci loolu. Da ngay jël sa xaalis di si def pour que mu am ci benn réussite demain pour mën la seconder. Di leen remercier waat encore une fois, parce que lii biñ koy tënk ak léegi même pas 10 jours, terewul bàyyi ngeen seen yitte yépp, bàyyi ngeen seen soxla yépp, ñëw toog malgré yi fi am yépp. Di jaale suñu naataangoo yi nga xam ne aussi tey am nañu tiis, Yàlla wàññi kenn ci ñoom ba tax tey tamit ñëwuñu. Ñu ngi leen di jaale bu baax, di bokk ak ñoom naqar bi. Donc di remercier waat ñëpp encore une fois pour bañ a guddal, parce que temps bi xoj nañu, li ñu bëggoon a wax yépp mënuñu ko fee wax. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanaat sama mbokku jigéen ñu gën a farlu aussi ci jàngu xale yi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Fatou Thiombane, mooy Amazone Pastef Pout. Posé Soxna Awa Diouf, comme ça mu leeral leen boo leen bëggoon tey jii nii ibbi compte foo leen di jaar, boo leen bëggoon def avec fan ngeen di jaar. Bu dee am na ñoo xam ne am na ay questions yi nga xam ne bëgg nañ ko poser, wala ñoo xam ne aussi am na ay kàddu yu ñu ci bëgg a kii ci jigéen ñi.
Ñu ko xamante ne mën nañoo former, ñu dem dugg ci. Si lañ fexe ba jàng saabu, jàng eau de javel, serviette ci lañ ñu bëggoon léegi yow nga mun ñoo jigéen lan la ñu war a def pour ñu mën a lu ñu xamante ne mooy jotuñu faa àgg, ñu àgg fa. Ñaar encore teg na si ñun Kër Moussa mënuñoo lu ñuy liggéey yëpp ci suñu doole lañ koy liggéeyee, mosuñu am financement ñun waa, parce que tamit dañuy bañ dem jëli financement boo xamante ne Neexul président, moo tax dañuy liggéeyal suñu bopp, dañuy cotiser di dajalaatu, loolu la ñuy jël di ko liggéey. Loolu yëpp ma bëggoon ngay won ñu buntu fu ñu war a jaar daal pour ñu am lu ñu liggéeyee. Yow moom dinañ ñëwal suñu bos bés spécial boo xam ne dañ ñëw sa kër, nga won ñu buntu fu ñu war a jaar ba am këyit, ba am lépp. Loolu rek laa doon ñaan bu wax ak yow, di remercier moom bi ki ku ñu invité pour ñu ñëw fekkee journée bi.
Boo leen décider pour wuti ay papier, man am naa ay PV, exemple PV vierge yoo xam ne PV pour constitution de GIE la. Donc da ngeen di ñëw, naa xam tur GIE bi nan la tudd, ma def tur bi, def turu présidente, trésorière ak secrétaire général. Damay soxla ak seen copie d'identité, remplir leen, ngeen dem déposer ko tribunal, bureau registre de commerce ak GIE. Boo leen ko déposer foofu, dina am loo leen fay, du dépasser 30 000. Boo leen paree, ñoom dañ leen enregistrer, jox PV yi, ngeen dugg. Da ngay génn tribunal rek, dugg impôt et domaine pour enregistrement. Après nga toog une semaine, après nga dem, sa kayitu GIE génn. Sa kayitu GIE bu génnee, nga dugal NINEA, 4000 francs la, 2 jours lay des, nga am kayitu GIE, am NINEA. Donc loolu mooy yoon bi. Léegi su ko defee, yow tu es formel, sa kayitu GIE taxaw na, financement boo bëgg dinga ko ci mën a am. Babacar mi ngi nii di ma dégg, parce que banque boo mënti dem te amuloo kayitu GIE, amuloo NINEA, financement yu ndaw lan lay jox, ay 100 000, 200 000, alors que loolu vraiment mënul avancer liggéey ci jamono yi ñu toll, parce que xaalis mooy liggéey xaalis de un. Beneen bi may ñëw ci aspect formation bi nga wax loolu, dama la bëgg a xamal ne la xam-xam dañu wax ni mën nga ko jàng ji ba Chine, te bu ñu lay defal formation, bul xool ki ma ko defal coloration parti politique am, dalay tënk. Xoolal xam-xam bi ma fay jëlee, parce que kenn mënu la dugal ci parti boo xam ne neexu la. Tey bu doon coloration parti, kon duma toog fii tey di def waxtaan ak yéen. Bu doon aussi coloration parti bi, dëkk bi tàngee lool, yëngatu, ñii aw fii, ñii aw fii, candidat maire yi bëri. Bi ma demee jëli direction de l'emploi, ni leen kaa leen ngeen jàppaleel ma jigéen ñi nekk ci tool yi, may saanee ngi ne le xamoon naa ne àndul ak man, xamoon naa ne Pastef la, mais bi ma wootee ma xam ne liggéeykat la, te elle est en train de d'abattre un travail extraordinaire au niveau des champs, si moom laa jubali. Mu jox ma ay carte d'identité, dajale ay femam, ma ni directeur de l'emploi jàppaleel jigéen ñi parce que dañoo sonn ci tool bi. Mu jox ma 500 000, ma def ko ci enveloppe, woo ko ba mu ñëw ak ay nitam, ma teg ko ci loxoom. Ana may saane? Te boobu xam naa ne Pastef la, ma nga nele. Te boobu xam naa ne man moom Pastef la, mais xooluma ne kii politicienne la. Xam nga lu ma xool? C'est une femme de développement, c'est une actrice de développement. Foofu laay xool. Kon xam-xam boobu, même bu fekkoon ne tey jii Marème Faye Sall bi nga xam ne mooy soxna Macky Sall dafa ñëw taxaw pour jàngal la ko, demal nga jàngi xam-xam boobu, dellu dem fa nga nekkoon, parce que amul problème pour jàngi xam-xam, amul problème. Maintenant man, en ce qui me concerne, bokk naa ci plateforme boo xam ne am na ay femmes transformatrices yoo xam ne tey ku ma ci woo walla groupe bu ma ci woo ni la kaay demal ma fii formel ma tel groupe, dañuy dem former leen. Li ñu leen di jox juste mooy seen transport, duñu fayeeku, parce que dañu taxaw di liggéey ci développement, taxaw di liggéey pour jàppale jigéen sans coloration politique. Man bi ma fi organiser di fête fii ci place publique ba veille Tabaski mu des un mois, ñuy toj suñu 35 millions, lu nekk dégg naa ko, day politique, day def lii, dafa bëgg a jàppale diw, alors que ñi ma formel avec yi sax amaana àndunoo ak man, te xam naa leen. Avec yu bari ma monté ànduñoo ak ñun, mais c'était pour ñu wane ne jigéenu Pout mën nañu liggéey sans banque, sans leb. Jigéenu Pout mën nañu liggéey ba épargner seen bopp. Bi ministre bi ñëwee, loolu la ma njëkk wax: musuma xalaat ne jigéenu Pout mën nañu liggéey ba épargner lii. Toujours may sori si luy développer jigéenu Pout. Encore dafa am lu ma marqué loo xam ne du deñ ci sama mémoire, xaw ma lan la, ci benn lu ma yemoon, parce que ñëpp xam nañu Pout, Kër Moussa ba Jandeer yépp benn la, parce que bu njëkk dañ daan wax communauté rurale bu Kër Moussa, wala ñu daan wax Pout Jandeer, maanaam pour wax ni Pout Jandeer dafa yaatu.
May xëy boobu may Diamniadio, parce que quand même avant may ñëw Pout di fi liggéey, damaa wër Sénégal yépp, xool jigéen ñi nu ñuy liggéey. Sama premier poste, c'était Koussanar, 40 kilomètres de Tamba. Def naa fa 3 ans. Te bi may dem, maa ngi nekk en état de grossesse très avancé. Ma dem, mu tàng lool, metti lool, ñu ne du fa toog. Mais dama ni góor ñi dañuy def ba fay toog, man mii jigéen dinaa def noonu ba toog fa. Ba keroog ma fay jógee ñëw Rufisque, def fa 5 ans, jóge Rufisque ñëw Diamniadio, jóge Diamniadio ñëw Sébikotane, ñu delloo ma Kër Massar. May bàyyi xale yu ndaw di wàcc di ñibbisi. Mujj gi ma logé Kër Massar, def fa 2 ans, soog a delloo siwaat Diamniadio, soog a ñëwaat Pout. Kon quand même wër naa tuuti. May xëy, duma ko fàtte mukk. C'était un vendredi, mois de mars la, un vendredi 10 mars. Boo leen fàttalikoo, fajar laa daan xëy, ma yem si benn choc. Choc boobu daf ma marqué ba nëgëne tey. Mën na ni sama développement ak li may dem pour jigéenu Pout Diender am seen autonomisation, loolu gën na si bokk. Choc bi mi ngi am ay 6 heures du matin. Te boo ñëwee si car bi fii la, avant ngay egg Kër Moussa, ñetti kaaru Njaga Njaay, boo leen ko fàttee, mooy accident bu metti ba amoon, te ñi si décédé woon ñëpp dëkk Kër Moussa, ñii Kër Matar. Keroog benn dëj la ñu organisé, dëj ba ña ngi ko def sa pencu Kër Massar, te ñi sa gaañu ñëpp ëpp na 30 femmes. Ñun biñ si yemee juste nii la ñu tërale jigéen ñi, ñu muur leen ay 6 heures du matin, seen bagage yi, tamaate yi, soble yi, bisaab yi fees dellu tali bi. Nga xam ne ñii ay jigéen lañu, ñu xëy di daani seen doole, Yàlla moom leen fii mu metti lool. Je me suis dit: tiens, mais ñii di ñëw si tool yi di wàcc 3 heures, takkaat seeni bagage. Tey boo demoon ay 3 heures, 4 heures, boo duggee béer wala nga dugg côté boobu, yaa ngi fekk seen kër yi ñu jóge tool, ñi ngi takk naana, ñi ngi takk oignon vert, ñi ngi takk roof bi pour yeewu 4 heures du matin, yenu ko dem jaay ji ko Dakar. Ma ni man sama combat mooy ñu fexe ba créer un central d'achat au niveau de Pout Diender. Li nga xam ne ñoom dañ koy yenu fajar dem di ko jaayee bay sànku ci tali bi, waa Dakar yi koy soxla ñëw fekk ci leen fii jënd ko. Loolu c'était en 2011. Yàlla dimbali ma, ma si battre, di si xeex, di si xeex ba pas plus que hier, y avait une délégation ministérielle bu ñëw ànd ak le ministre du commerce, ànd ak waa Pakao, ànd ak waa kii Pakao la ministre ak kii, fàtte naa beneen institution bi, ak ministre du commerce, ASEPEX. Voilà, ñu ñëw parce que fexe naa ba ñu mettre en place benn coopérative maraîchère boo xam ne képp kuy bay wala képp kuy transformer, mettre nañ ko sur place ba ministère du commerce jox ñu suñu këyit ba mu formel. Tey képp kuy bay wala ngay def transformation, nga dëkk ci tund bi, Pout ba Jandeer, ñëpp yaa ngi ci biir coopérative bi. Këyit yi génn na, siège bi wax nañu ak monsieur le maire, mi ngi ñuy wutal le plus rapidement siège fu ñuy nekk. Partenaires yi ñëw nañu pour xool, dugg nañ ci àll bi démb ba 21 heures, ñu ngi ci àll bi ak ki nga xam ne moo fi nekk yor rapport entre l'État ak la mairie de Pout. Ñu ànd ak ñoom wër ba nga xamee ni coopérative boobu dafay am. Te centrale d'achat bu mag boobu, xeex nañu diggante Pout, y avait Pout, y avait Kër Moussa, y avait Kayar ak Noto. Xeex nañu ba nga xam ne centrale boobu Pout gii lay ñëw, fi lañ koy indi. Kon su boobaa dootuñu xëy fajar di yenn suñuy bagage dem di jaayi, mais képp ku soxla bagage pour ngay ñëw. Loolu ci combat bu ñuy mënale. Maintenant mooy je reviens ci sa question. Xam-xam ku la ko mën a jox, jëlal. Parti politique, tu es libre, fu la neex nga adhéré, fu la neex nga adhéré. Mais bu fekkee da ngay jàngal, man de fu nekk laay dem séminaire, fu nekk laay dem formation, te du ma mës a doyal. Ku la woo ci formation, demal. Maintenant boo ñëwee, dinaa la teg ci yoon ba nga taxawal sa këyit comme ni ma ko waxee ni nga am. Su boobaa financement boo bëgg mën nga ko am au niveau des institutions financières, mais aussi au niveau de l'État. En plus formation bi, je suis prête, bu dee sa eau de javel, bu dee saabu, bu dee pâtisserie, bu dee céréales locales, bu dee éducation financière, heure boo leen ko soxlaa, boo leen ñëwee, ñun ñoo jàppale leen ci loolu.
Ah, sama question bi nag moom ci madame Diop la jëm. Madame Diop, dañoo waxoon waa DER dañu ñëw pour ku bindu da ngay ñëw bindu. Ma ànd ak sama ñaari doom ñu ñëw bindu DER. Ba ñu bindoo ba léegi mënuñu dégg ñu ne dinañ ñu woo, woowuñu. Développement nag nga wax moo tax ma participer ci, parce que man dama yore tool ni sama borom kër yore tool, mu daggal ma 2 hectares ca Gaab. Gaab ku ne xam na ne nappe bi dafa sori suuf, ndox bi jigewul. Bay naa soble 2 hectares.
Mais bi ma bayee soble, madame Diop, yuuxu rek laa deful. Fan yi mu tàngee 3 fan, toog naa ci digg àll bi, dem naa bay bëgg a jooy. Ma ne bu ma jooyee damay saalit. Lu ne jaay naa ko, fu ne dugg naa fa. Fajar laay jóg, guddi laay tëdd. Soble bi dafa laaj ndox, laaj ay femmes yu lay dimbali, di la jëlal ay jigéen yoo xam da ngay jël journée di leen fay. Te ndox mi sori na. SDE, Sen'Eau bii fi nekk, compteur yi ñu dugal, boo doxee ci suuf sax ngelaw li sax mu marqué. Sama borom kër daa toog ca bëtu compteur ba, day tëj di tijji. Bu ñu wisee tuuti daa di tëj, ndax ñi mewuñ koo ubbi, dañuy romb suñu quota di fay lu seer. Fa sonn nañ ci, amuñ ku ñu dimbali. Te bay boobu moom du bureaucrate, du fonctionnaire, du dara, ci mbay bi la yaakaar. Bu ma feebaree ci la may faj, ci laay lekk, ci laay naan, maa koy dimbali. Gis nga fi mu toll nii, damaa xam sax heure déplacement yi. Bu ñëwee goutte à goutte yi, bu ñu ko installé, mu ne ma xoolal ay une heure, une heure nga koy teg. Bu ma ubbee 18 lignes, toog une heure mu xaw a tooy tuuti. Sama soble bi boo demoon tey, xëy na yow am nga ay panneau solaire, am nga lu la état jàppale, wala nga dem ba def say xam-xam. Moo tax nag damaa bëgg nga dimbali ma loolu nga am, ngeen ñëw gaab xool la may liggéey. Ndax it nit mënul nekk ci dëkk bi naan lii laay liggéey, waaye boo ñëwoon fa ma nekk xool li jigéen moo liggéey lii, di nga xam ne maa ngi liggéey, waaye aw ma ko ma jàppale. Engrais bii ñuy génne fii ci dëkk bi, bu sa loxo jotul sa ginnaaw mënoo cee am. Saako engrais urée ñu ngi koy jëndee 35 000, 35 000 lay jar ci baykat bu amul dara, ku yaakaar lu ñuy bay. Soble bi demoon na bay xaru. Gis nga sedd bii demoon na de. Yàlla danoo yërëm ñun baykat yi gaab yi, mu daal di koy delloo si waat, parce que bu continué woon tàng rek musiba am. Yàlla xam na bu baax li muy def, moo tax mu def li mu def, moo tax climat bi changé ba soble bi di changé. Bëgg naa nag nga jàppale ñu ci ay kii yu ñu dimbali, jàppale ñu li ñu def ne Yàlla def ci jàmm ak salaam, ñu réussir ko. Comme yow am ngay panneau solaire, man ndoxu SDE Sen'Eau laay liggéeyee. Su ma rootee tuuti fay 300 000 mbaa 1 million 700 ci borom kër boo xamante ni jàppoo ci dara. Bëgg naa nag ku ma dimbali, ngeen ñëw sama tool, ngeen xool la ma liggéey. Bëgg naa ngeen dimbali ma. Merci.
Ma gën a kontaan si li ngeen def, ndaxte lii nga xam ne moom laay yëngatu muy mbay, weetuma si. Ndax sama sœur li mu wax nii, ku xamul mbay doo ko xam. Yàgg na si, am na si expérience. Lii mooy wane rek ni sama jarbaat maam Ousmane, ma koy nuyu au passage, bu nekk sama jarbaat bu baax, bu ma jox cër. Mën naa ni weeru koor bu jotee mu pañe ndogom mooy njëkk a dugg sama kër. Te bu koy def du ko def benn, mënoon na ko def benn, wax ni nijaayam moo fi nekk, mais day def bosam, bos def bos umpaañam. Ma koy ñaanal taxawaayam yàgg. Di ñëw si li mu wax léegi moom maam Ousmane, moom ngeen firndeel li mu ni soxna yonent bi du Khadija nga wax, moo njëkk a nekk femme entrepreneur, moo njëkk a employé ay góor di leen fay. Kon tey lii ngay def nii fierté la, yaa ngi topp ci ginnaawam, man ma koy def, keneen di ko def. Looy wane ni ngëm-ngëm jigéen ñi, ñu ngi leen di delloowaat encore ngëm, di leen delloowaat encore vraiment njukkal. Te xam ni comme niñ ko waxee, li mu wax dëgg la, mais aussi jigéen moo njëkk a dugg ci l'islam, mais jigéen aussi moo njëkk a tuur deretam ci yoonu l'islam. Cela veut dire que jigéen musul des ginnaaw. Maintenant li nga wax nag dinaa la ci tontu, mais dinaa la fàttali tamit ni la yàgg naa laa bëgg a jàppale, parce que fekk naa la ba sa place, man la Astou, ndax am nga compte Crédit Mutuel? Nga ni ma déedéet. Man la kaay nga ubbi compte, parce que da nga nekk secteur boo xam ni foog nga am moyen pour mën see dem, parce que dafa bëri risque, ndax mbay risque la au début et à la fin. Nga ni ma ñaata la ñuy ubbee compte, ma wax la ko. Nga ñëwaat fekk ma bureau ba, laaj ma ouverture compte yi nan lay demee, man la lii ak lii ngay ñëw indi, ñu ubbil la compte, mën laa jàppale. Mais gisuma la ba léegi. Te wax dëgg Yàlla, banque Babacar mi ngi nii toog, bu la mënee jàppale wala mu bëgg laa jàppale, day fekk nga am fa compte mu soog a mën a nekk. Maintenant pour mbay mi, li ma lay wax mooy man li ma pratiquer laa lay wax. SDE conseillé wu ma la sax pour nga bas nga bay ak ndoxu SDE, parce que dafay metti. Fan yi boo duggee ci tund bi, am na ci ñoo xam ne jooy moo leen dese, parce que ñëw nañu déjjanti sa ay déjjanti seeni compteur pour ay facture ndox 1 million, 1 million 500. Des fois da ngay recouvrer nit dugg ci àll bi, Mun la man de awma lu ma la fayee parce que damaa bay ba ci digg, waa Sen'Eau ñëw yëkkati sama compteur te maa ngi amee facture 1 million 500. Kon kooku du la mën a fay ndax amatul ndox bu mu liggéeyee. Mais Yàlla dafa def jamono di dox di dox. Wax naa ko sama interview yi passé à la télé, ma ne leen ñun Afrique, on a tout parce que on a le soleil. Nañu dem vers les énergies renouvelables, muy énergie solaire yi. Vendredi recevoir naa benn partenaire sama bureau koo xam ne dafa taxaw rek pour jàppale baykat yi nga xam ne dañu bëgg ay panneaux solaires, mooy société bu ñuy wax Ibris. Maa ngi ak numéro directeur général bi. Moom bu ñëwee sa tool, da ngay gas teen, parce que wax dëgg Yàlla gàpp napp bi lu mu sori sori sori, boo gasee 27 mètres, foré 9 mètres, di nga am ndox. Boo amee ndox, panneau solaire yi am na boo xam ni par exemple bu un hectare et demi bi di nga am débit 9 mètres cube heure. 2 hectares bi, comme 2 hectares ngay bay, 2 hectares yi di nga am débit 15 mètres cube à l'heure, te mi ngi lay coûter moins de 2 millions 500. Te ni nga koy fayee si ñun ak partenaire bi mooy chaque 6 mois 400 000 ngay fay. Sa liggéey gis naa ko, li ngay liggéey mën nga si am chaque 6 mois, waxuma la un mois, waxuma la 2 mois de, partenaire bi da lay bàyyi chaque 6 mois 400 000 ngay ñëw fay. Nga am panneau solaire avec 12, benn panneau avec 10 panneaux, 10 panneaux solaires ak pompe bu lay jox débit 15 mètres cubes à l'heure. Sa yoon dootul nekkati si Sen'Eau. Mais loolu day fekk nga ñëw liggéeyandoo ak Crédit Mutuel, ñu boole la ak partenaire Ibris bi. Maa ngi ak facture proforma yi, nga choisir ñaata pompe nga bëgg, ñaata panneau nga bëgg, nga signé, ñu ñëw monter le dossier. Mais day fekk nga am compte. Bëgg naa leen a jàppale, mais foog nga am compte parce que institution financière la.
Xool parti yi fi nekk ci Sénégal, benn parti intéressé ko ci bu dul parti Ousmane Sonko. Mu ni dinaa ñëw Pout, incha Allahu rabbi, ñëw wane sama bopp, ndax man doomu Pout laa. Ku xam Alaaji Maysa Juuf, jàmbaar jooju nga xamante ni bii Ibou doomu Pout la. Ku xam sunu yaay Yande Fay, xam ni Ibou doomu Pout la. Mu ni li may def du ma ko def ci àll bi mukk. Ndakaaru laa am kër, Ndakaaru la sama famille nekk, Ndakaaru sax lañ ma gën a miinee, waaye Pout lay ñëw woote fii, wane fi sama bopp ba ñëpp xam ni Pout laa dëkk, waaye ñëpp xam ni it Ousmane Sonko mooy sama leader. Olof Njaay nag dafa wax, bu nee diw baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax, waaye day say mbokk jëppiwuñu la, say rakk jëppiwuñu la, say mag jëppiwuñu la. Yaa ngi yor say waajur di nga leen war a yore. Sa waajuru góor dama toog, yal na Yàlla sunu borom bi yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Mu ni day Ibrahima, bu dee man maa ko su ko jur, maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teral abadan, Yàlla bu mu ñàkk xéwal ci àdduna bii, Yàlla bu mu sonn, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal, ndax man mii bàyyam, man may sa Juuf, desal lu ma dara, defal na ma lépp, lépp lu doom di defal baayam, Ibrahima defal na ma ko. Kon sant naa ko, gërëm naa ko, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Noonu la ko sa baay waxee it, noonu la la ko sa yaay waxee. Ñi ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te may ko wér ak wérle. Noonu la ko say rakk waxee, waa garage gépp gi nii, tout le monde, garage gépp génn nañu ñëwal la. Dara warulu ko lul sa mbaax ak say ñaani waajur. Yor sa kër bàyyi, faale woo ko am, faale woo ko ñàkk, lépp nga jël ko jaboote ko te Yàlla rek tax. Kon Ibou, ñu ngi lay ñaanal lii nga dugg, Yàlla na la ci Yàlla defal réussite ci barke Seydina Muhammad. Sa nijaay Jibi Fay ma nga nële, moo la yar fële ca Ndakaaru ba ngay jàng, yaa ngi këram bala Yàlla sunu borom bi dimbalee tamit, yaa ngi këram ba tey bàyyi woo. Moo tax moom it lépp lu mu jàpp mu bàyyi ko ni bisu Ibou bii, incha Allahu rabbi, kenn du ma ko nettali, dinaa ci teew.
Fi nga juddoo, fi nga màggee, fi naan moom jaaw lu gaaw la. Te macha Allah, nit bëggul lu dul lu ko suturaal. Sutura nit nag muy commencé nga am ci kër ak boo nekkee ci kër bu doole te Yàlla may na ko. Kon bu jógee ànd ak Pastef, kon c'est un choix boo xamante ne mun naa ko justifier, ndax Pastef, président Ousmane Sonko dañu képp koo xam ne da ngay ñëw ci politique pour ut xaalis, jarul nga fi dugg. Kon moom duggul ci politique pour lu mu def ci poosam, ndax bu doon loolu dugg Pastef.
Man mun naa seere en tant que madame Diouf ni Ibou duggul ci politique pour 1000 francs bu mu jëlee pour di ko lekk. Ibou bu ñëwee Pout, bëgg Pout, bëgg ànd ak waa Pout, liggéey Pout moo ko tax a jóg. Waaye man mat naa sëkk seere ni du 1000 francs bu mu leen di lekkal moo tax mu ñëw. Mais bëgg ànd ak doomu réewam. Dakar la jóge, taal oto ñëw ba fii, daf ne damay politique, fan laay dem? Pastef, parce que ñoo ma doy, seen idéologie moo ma ñor. Fan laa koy defee? Pout ga ma juddoo. Bari na ñoo xamante ne bu leen Yàlla may wërsëg ñu xeeb seen cosaan. Su ko neexoon def costume bu baax wala mu def jesneeram bu baax, takk ba mu dëgër, geeto ba mu neex, taal oto dugg Dakar di wër nit ñu am maanaam, mais defu ko. Dafa ñibbi si kër baayam Pout. Te Ibou mën naa ni modèle de développement la. Ba ma sëyee kër baayam yàggut, waaye ku juddu sa nopp moo la mag. Ibou ba mu jiital baayam xaru tabaski, man judduwuma, kon du tey. Ibou ba mu yóbbu baayam Màkka, man judduwuma, kon du tey. Kon lépp loo xamante ne doom defal na ko waajuram, moom jaar na ci. Kon bu liggéey ne dinaa ñëw Pout, damaa bëgg liggéey Pout, man dinaa ko gëm te war ngeen koo mën a gëm, ndax nag ndeyam jéppiwu ko, baayam jéppiwu ko, te jiboo naa ak ay rakam ak ay magam. Magam ak ñaa ngi nii toog, ay rakam ak nii toog, ay jabaram ak nii toog. Kon man sama xel dal na ci li mu ñëw ne moom lay def ci Pout. May ñaan nag képp koo xamante ne jeune nga nekk Pout, gëm Sénégal, gëm Pout, bu la Ibrahima ne kaay leen ànd ak Pastef liggéey, war ngeen mën a ànd ak moom. Maa ngi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Barke Borom Touba.
Déglu ak déglu, s'il vous plaît.
Mbooloo mi, wax dëgg fa Yàlla, bir na ma ne fii ñu baax rekk a fi nekk, waaye balaa may tàmbali tuuti waxtaan bi, may leen ma rekk, gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu nuyu bi gën a sell ci nuyu yi pour képp koo xamante ni nii jullit nga, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jagleel nuyu boobu sama kilifa, sama nijaay, en même temps sama nijaay la waaye sama baay la, en même temps sama nijaay la, sama baay la waaye sama xarit la, en même temps sama nijaay, sama baay, sama xarit, sama copain la, parce que man kese ci famille bi maa mën a dem këram wax ak moom, ñuy waxtaan ba nga yaakaar ne ay morom lañu. Yaramam sax mayu ko woon mu jóge Dakar ñëw teewe lii, waaye ñëw na fi parce que jàpp na ne doomam, jarbaatam, parce que moom moo topp ci sama yaay, ñu bokk ndey ak baay, waaye jàpp na ni doomam jooju, jarbaatam jooju warul mën a taxawal lu mel nii ci biir Pout te moom teewewu ko, te moom fekkewu ko, te moom defu ci ay ñaan. Kon Jibi Fay, maa ngi lay ñaanal Yàlla bi nga xamante ni dara tëwu ko, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke yonent Yàlla yépp, ci barke cheikh yépp, ci barke kilifa yi diine yépp, maa ngi lay ñaan Yàlla guddal sa fan te mu ànd ak wér, nga fekke say njëriñu doom ba fekke say njëriñu sët. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def fay biram, Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf. Bu weesoo, mënuma si ñàkkate ki nga xamante ne nii tey bu ma ñemee moo ma ñemeel, bu ma amee sañ-sañu ne Pout dama fay dem ngir lépp loo xamante ne nii amal na njëriñ waa Pout, rawatina jigéen ñi, dama siy dem mu may ma fit ne ma ñëwal. Su dee am na koo xamante ni may na ma fit, dooleel ma, ne ma kii nga xamante ne ni mooy Seydina Ousmane Sonko, nga xam ne gannaaw Yàlla, Yàlla rek a xam kan moo gën ci Sénégal, waaye gannaaw Yàlla sunu borom, Am nañ yaakaar ni, am nañ yaakaar, sañ nañ am njort ni après, incha Allahu taala, Macky Sall, Seydina Ousmane Sonko moo war a présider aux destinées de cette nation. Ndax am na yar gi, am na teggin gi, am na njàng gi, am na xam-xam bi, te am na yéene gi, te am na li ñuy wax tamit amour, maanaam bëgg, parce que lépp loo gis rek mbëggeel moo koy lal. Bu ci mbëggeel nekkul rek du dem. Te Seydina Ousmane Sonko dafa bëgg Sénégal. Kooku tax ma ñeme nag mooy ki nga xamante ni moo nàmp jox ma, muy Bassirou Diouf, di sama kilifa tamit, nekk koo xamante ne nii awma benn sañ-sañ tey. Tey bu ma ne woon déet, damay taxaw, ndax lii nii yéene woon naa ko Pastef, yéene woon naa ko Yewwi Askan Wi laata ñuy dem ci élection yi. Mais daf ma ni mi ngi nee toog, duma bàyyi ma wax lu safaan. Man dey, boor bii ma nekk xam naa ko, xam nga ko. Ki nekk sama xol ci politique xam naa ko, xam nga ko. Waaye dafa am ci yoon wu ñu nekk nii, te yoon woowu dafa am lu ñu ma ci yaakaaree. Soobu naa ci, mënuma taxaw, mënuma dellu gannaaw. Kon defal nànk ba élection yi passé. Ma déggal ko tamit ndax kilifa la. Moo tax ba élection yi passé, ma ne la nga xamante ne nii dama ko war a yëngu ci Pastef Dakar wala di ko yëngu ci beneen Pastef, te nga fii nga xamante ni mooy sama suuf, fii nga xamante ni sama carte d'identité nationale booy ko xooloon tey dañ ci ne né à Pout, ma am ci fierté lool. Kon waruma jéggaani feneen, bàyyi fi nga xamante ni mooy sama suufu cosaan. Bu loolu weesoo, Seydina Babacar gisoon naa ko fi, Semoo ngi ne sama jabar na fi Diouf, nga xamante ne nii tey lu Semu mën tey gannaaw Yàlla na fi bii doon wax ak yéen tey moom moo ko tax. Semu baax na lool, waaye Nafi moo ko gën. Te jigéen la, jigéen boo xamante ne nii liggéey rek moom moo ko ñor. Bu ma jógee ci ñooñu, boo gisee may mujjee ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci taabal bi ak li wër taabal bi, daf ci am ñoo xamante ne nii ñoo màggandoo, fowandoo. Daf ci am ñoo xamante ne nii séqoon nañ sax affaire nawetaan fii Pout. Yàlla di def, di def, di def ba ñu tey toog nii ñun ñëpp, ñu xam ne lenn rek mooy suñu objectif, mooy jëmale réew mi kanam. Te jëmale réew mi kanam mënoo ko tàmbalee fenn lu dul fii nga xamante ni mooy sa gox. N'importe quelle personne boo xamante ni da nga bëgg a dugg ci politique, war nga am loo xamante ni moom la ñuy wooyee une base politique, maanaam foo xamante ni mooy sa ndëgërlaay. Ndëgërlaay googu nag mooy fii nga xamante ni mooy Pout, suñu cosaan. Di la gërëm yow Seydi Babacar, wax nga ne am na loo xam ne dañ ko dund suñu enfance, xajul fii. Ma Ousmane Kane, wax dëgg fa Yàlla, jaarama yow, ndax diriger nga coalition bi nga xamante ni moo nekkoon Yewwi Askan Wi. Def nga lépp li nga xamante ni woon à ton niveau war na la, def nga ko. Yàlla nag mooy ki nga xamante ne nii mooy jël ku ko neex, ku ko soob, te moom kese moo xam secret bi, mu ne kii moo leen di jiite. Tu n'as pas démérité. Dieu seul sait li tax mu teg fii monsieur le maire Malick Ndiaye, nga xamante ne nii moom tamit doomu dëkk bi la. Fii waroon na fi teewe, fii waroon na fi jël kaddu. Daf ma ni: "Ibrahima, wax dëgg fa Yàlla de, sama xel, sama xol yépp mi ngi foofu." Léegi la ma ko wax, même pas 15 minutes avant may jël parole. Mu ne ma: "Dama fanaan ci jàng yi ba 4 heures du matin, ma dem bay ñëw, ñu tàgge ñu sunu mbokk fii, dañu am dëj boo xamante ne nii mënuma ko ñàkk a teewe, moo tax mënumaa ñëw. Jéggal ma, waaye lu mu guddi guddi guddi, balaa ngay àgg sa kër danaa la woowaat." Parce que moom dane woon danaa ko teewee man ak sama équipe ba pare indi sama participation. Kon nag loolu mooy woote ne bu fekkente ni PUR mi ngi nii, bu fekkente ni nii Grand Parti mi ngi fi, bu fekkente ni nii Taxawu Sénégal mi ngi fi, bu fekkente ni nii Pastef mi ngi fi, monsieur le maire naroon ñëw teewee ko, nga xamante ni ñu moom Wàllu Sénégal la nekk. Kon ça veut dire que Pout xam nañ ne liggéey kese moom moo ñu tax a jóg. Affaire divergence politique yooyu taxu ñoo jóg, affaire xëccoo def sa poche wala comme ni ko Nafi waxee taxu ñoo jóg. Ñun dañoo na bëgg nekk benn say Liggéey pour incha Allahu rabbi, bàyyi leen ci xel bu baax, parce que tamit danaa ñëw si Awa Diouf li mu doon wax, fa lay daanele, mooy mbirum autonomisation de la femme ak financement yi, parce que ñu bëri ci yéen xam naa ne ñi ngi xaar ma dugg ci volet boobu noonu, fa laay mujjee. Mais baal leen ma tuuti rek ma wax leen que ni dëkk bii ndey su ngeen bëggee maanaam tey nit utiliser leen wala jël leen, maanaam employé leen, di leen fay 1500 francs toute une journée, ngeen di sëgg di witt ay haricots, amu leen droit tëdd, amu leen droit toog, doo leen toog fu nooy, naaj bi di tàng seen kaw, bu seen bopp di metti wala seen biir di metti, yoonam nekku si, ak yeneen xeeti njëriñ. Bu ngeen bëggee dispensaires yi yëpp nekk centre de santé, bu ngeen bëggee centre de santé yi nekk hôpitaux, bu ngeen bëggee hôpitaux yi nekk hôpitaux de dernière génération, il faut ngeen jël dëkk bi ngeen jox ko koo xamante ne nii Yàlla incha Allahu taala bu ko dimbalee jàppale ko dana jëmale réew mi foo xamante ne nii dana kawe sax sunu njort. Te kooku tey jii nii muy Seydina Ousmane Sonko. Man personnellement, je le dis haut et fort, et je pense que tous mes acolytes ici war nañ xam loolu. Man dama nekk nit koo xamante nii bu may topp nit, dama lay topp ngir nga jëmale ma ci Yàlla sunu borom. Bu may bëgg nit, damay bëgg nit ngir maanaam kóolute gi nga xamante ne ni am naa ko si yow, mu leer ma ne doo jël paaka jam ma ko su ma la wonee ginnaaw, man dama lay jël bëgg la. Su may bëgg nit, day nekk koo xamante ne nii dafa bokk ak man combat, te le combat boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko war a bokk mooy combat boo xamante ni Sénégal gi dañ koy téye, bañ ko bàyyi ci ay loxo yoo xamante ni ëllëg danañ ko saax-saaxee ba sunuy doom duñ ci mën a profité. Te kooku kiñ ci am yaakaar gannaaw Yàlla sunu borom mooy Ousmane Sonko. Waxuma ko ngir affaire politique, waxuma ko ngir dara, mais koo xamante ne nii dafa jaayante liggéey bu mu nekkoon di ci am xaalis bu bare, mu jaral ko ñu ne ko am na charte bu la tënk boo xamante ne nii daf la ne boo gisee lu ñaaw ci liggéey bi te nga xamante ne nii gouvernement bi wala état bi moo ko fi def, boo gisee lu ñaaw loo xam ne arrangé wul askan wi, am na charte bu la tënk loo xam ne yaa ko signé, da nga ciy tëj sa gémmiñ. Mu ne man du ma ko def, parce que su ma tëjee suma gémmiñ ci lii, ëllëg kanamu sama borom danaa ko layoog moom, dana na ma: "Ah Ousmane, xamoon nga ne lii baaxul ci sa askan, xamoon nga ne lii baaxul ci réew mi, nga nëbb ko, nga noppee ko. Kon nag tey jàkkaarloo nga ak man, tey lu bon loolu nga def danaa la ko fay." Ousmane ne loolu du ma nangu mukk layoo ko ak sunu borom, mu jaral ko di ci wax, di ci wax ba ñu dàq ko, ba ñu dàq ko fu mu jógee. Waaye Yàlla, képp ku xam Yàlla, te ñun xamuñ Yàlla, mais képp koo xam ne am nga, xam nga waxu Yàlla bi, wala boog xam nga ne Yàlla am na, nga gis fu mu jógee, ñu ne ko yow kon léegi dañ lay dàq, tegu ci benn baat, deful recours, wutul avocat, demul CEDEAO, demul ONU, demul fenn, dafa jàpp ci kenn ki nga xamante ni moom rek mooy ki nga xamante ni jar naa jàpp, muy Yàlla sunu borom. Yàlla ne ko comme nag wóolu nga ma, jàpp nga si man, doyloo nga ma, dàq nañ la, bàyyi leen ak man. Fi nga xamante ni yaakaar nañ ne ñoom kese ñoo fay bóof, fa laa lay dugg si seen digg, ngay wax di buum di bummi, ngay wax lu leen neex ak lu leen neexul yëpp te duñ ci mën dara, muy Assemblée nationale. Yàlla jëlee ko impôt et domaine, dugal ko Assemblée nationale. Ñuy wax di wax di wax di wax ba taqal ko si loo xamante ne nii Sénégal yépp xam nañ ne wax dëgg fa Yàlla lii amut. La am nag gannaaw Yàlla moom ak Adji Sonko rek a ko xam. La am laa wax de, ndax man dama ragal Yàlla, mais xam naa ne Ousmane Sonko nekkul nit boo xam ne dana jël ñaari pistolet fii ak fële naan dama lay menacer, dafa lii wala ma def la lële. Kooku du nitu Ousmane Sonko. Koo xamante ne nii tey askanam jaral na ko mu ñàkk liggéeyam, kooku nekkul koo xamante ni dana wëlbatiku di toroxal askan wi. Kon nag ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw loolu, Yàlla sunu borom dana leen atte Ousmane Sonko. Képp koo xamante ni sax gannaaw sax tuumaal googu noonu, képp koo xamante ni il faut ñu fàttaliku ko, koo xamante ni da ngay nëbbal jaami seeni ayib, Yàlla da lay nëbbal say ayib. Ayib mooy loo xamante ni nii ñaawteef la, ndax ñun ñëpp am nañ ay ndëngteef, ndax ñun ñëpp matuñu, ndax ñun ñëpp Yàlla moo ñu sàkk te xam ne danañ bàkkaar, danañ tooñ, moo tax mu jox ñu astaghfirullah. Parce que bu xamoon ne ñun duñu tooñ, wala bu xamoon ne ñun duñu def loo xamante ni neexu ko, kon du ñu jox astaghfirullah. Baatu astaghfirullah boobu nag mu ñu jox mooy boo ko tooñee nga tuub jéggalu ne Yàlla sunu borom tuub naa, jéggalu naa, lii dootuma ci dellu. Kon Yàlla xam na ne bu baax kenn ku nekk si ñun dana juum. Nit nag bu juumee Nit bu juumee ba nga xam ne juum na sax, waruloo ko weer ci mbooloo. Yàlla sunu borom wax na ni, te maa ngi gërëm di sant sunu imaam yi, imaam Diop, imaam Diouf, ñi nekk ci fële ci ginnaaw, waroon jël parole sax wax ci le rôle de la femme dans la société moderne, mais temps bi comme mayuñu ko woon, moo tax mënuñu intervenir. Mais danañ ma seede ci loolu nga xamante ni maa ngi koy bëgg a wax. Yàlla dafa ni ñaar ñuy njaaloo, dafa war a am ñeenti nit ñoo xamante xamante wuñu, bokkuñu fu ñu jógee, kenn ku nekk ñëw tiim, ngeen baal ma ci wax ji, awra ku góor ki di dugg ci awra ku jigéen ki di génn, ngeen seede ko yéen ñëpp te xamante wu leen, bokku leen fu ngeen jógee, ngeen soog a mën a wax ne gis ngeen koo xamante ni mi ngi def njaaloo. Ana lan loolu? Kan moo mën a seede loolu? Amut. Kon Yàlla moo ñu njëkk a maandu. Kon dañoo war a maandu ci ayibu jaambur yi. La personne de Ousmane Sonko, bien que étant une personne franche, fidèle, loyale, religieuse, généreuse dans l'effort, une personne bien éduquée, malgré tout cela, mën nañ ne bare nañu mel ni moom. Donc la personne de Ousmane Sonko en elle-même ne nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse, c'est le projet de Ousmane Sonko, li mu jaay Sénégalais yi, li nga xamante ne nii moom moo ne lii bu ma ko tegee ci réew mi, réew mi dana jëm kanam. Ousmane Sonko bu fi toogoon, danaa ko ne: gentleman, njool nga, def nga karaté, def nga lépp, xale yi jigéen ñi topp nañ la, mais man topp ma la ngir ni nga mel, dama la topp ngir li ngay wax. Te bu fekkente ni li ngay wax moom moo nekk li dëgg, incha Allahu taala réew mi dana ko jot. Réew mi ci loxo Ousmane Sonko lay mujjee. Yàlla na ko Yàlla def. Du ñu xaabaabal parce que temps bi may ñu ko, waaye maa ngi gërëm di sant di ñaanal sama doomu baay Awa Diouf bi toog di waa Jaxaaw. Xam naa ne boo waxtaanee ak sama nijaay bee, dana xam say waajur wala say maam. Kon Awa sunu mbokk la. Au-delà de ça, c'est une femme de développement, actrice de développement la. Kii état bi daf ko war a jàppale. Tey gis naa reportage boo xamante ni TV5 Monde ak Ouest France ñoo ko def, moom moo ma ko jox. Bi ñuy dem këram, comme par hasard, bi Mbaye Diouf décédé gannaaw barki démb, sunu nijaay jooju, ñu dem këram, mais ci ngoon gi, par hasard ci guddi gi, TFM ñu ngi ko doon wone. Kon femme la boo xamante ne nii li mu def, ndem tubaab bi ñoo jóge seen dëkk ñëw tendre ko micro, filmer ko pour yóbbu ko pour mu am njëriñ seen dëkk, rawatina nag sunu dëkk. Kon ñun dañ ko war a jëriñoo dans le bon sens. Jëriñoo ko dans le bon sens moom mooy lépp li nga xamante ni xam-xam la, mu jox leen ko yéen jigéen ñi, jumtukaay la, mu jox leen ko yéen jigéen ñi. Ñun nag, te foofu lay daanele, mooy du ñu mën a def lu dul li nga xamante ni moom ngeen bëgg ñu accompagner leen si. Parce que financement yi mu wax, il faut ngeen am garant, il faut ngeen xam am koo xamante ni nii moom moo fi taxaw tembe ne man mii, femmes yi man mën naa leen dimbale, yëkkati xaalis lu tey ni ay millions teg ko ci table bi, mu nekk loo xamante ni yéen da ngeen ci mën a ñëw sous forme de garantie boobu noonu, mu lebal leen xaalis, ngeen dem liggéeyi, après ngeen remboursé. Remboursement boobu nag dafa nekk loo xamante ni ñaari volet la. Bu njëkk bi, xalaatal ne wala jàppal ni boo remboursé wul fii, da nga remboursé sunu borom. Xalaatal ne boo remboursé fii, sa yeneen morom yoo xamante ni ñi ngi croiser les bras xaar di yeewu 4 heures du matin, comme ay ñoom Ñimma Seydi, 4 heures du matin lay yeewu. Elle me l'a dit, j'ai eu les larmes aux yeux. Jigéen bu yeewu 4 heures du matin, te wóor na ma ne jëkkëram instant boobu mi ngi nelaw. Lan moo tax muy jóg? Lan moo tax muy daw? Njaboot moo tax muy daw, jëkkëram boobu moo tax muy daw, ngir sutura këram moo tax muy daw. Kon ñooñu jar nañoo jàppale. Kon Awa Diouf, teg naa loxoy jigéen ñi ci sa loxo. Lépp loo xamante ni garantie la, man Ibrahima, du ma ne sax man kese, ndax ñun ñëpp équipe lañu, muy Babacar, muy Roger. Roger, félicitations vraiment ci organisation bi, gis nañ ne jaar na yoon, wax dëgg fa Yàlla. Et puis tu es sympathique, boole ci am yar. Kon Yàlla la Yàlla def mag, magum mag mu am, comme ni ko mag ñi doon waxee, mag mu am ñam. Li nga bëgg sa xol yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Kontaan naa, je suis très agréablement surpris. Fat Thiombane, maag yow ñu ngi waxante ci WhatsApp bi boobaak léegi. Donc journée bi tamit, bu fekkente ni Yàlla teg na ci loxoom, yow tamit xam naa ne wax dëgg fa Yàlla dem def nga ci sa kamtalaayu kattan. Kon ñi nekk fii yëpp, ñoom maa Ousmane, ñoom Saaxewer Diop, le sage Dieye, Yàlla na Yàlla gënal guddal fan wi.
Kon ñun ñëpp pare nañ tey pour jàppale leen ci li nga xamante ni moom mooy li gën a jafe, mooy ngeen am ku leen garantie. Waaye li laa war a sóoli fay leen ngir ñu mën a jël après xaalis boobu fay ko keneen. Madame Diouf wax na ma mécanisme yëpp, te du ñu ci sonn, du ci sonn, te bu ngeen jaaree yoon yéen tamit du ngeen ci sonn. Wax dëgg fa Yàlla, jigéen mooy ki nga xamante ni nii elle est la seule personne boo xamante ni elle est jamais à la retraite. Jigéen du à la retraite. Jigéen bu fekkee day dem bureau sax fayeeku ba 60 ans, 65 ans, ñu ne ko retraité nga, bu ñibbisee ci kër gi day fay. Après mu wut benn frigo di jaay glace, ainsi de suite, wala wut ay xar di ko yar, wala wut ay tool. Kon gàcce ngalaama yéen, tàccu leen seen bopp. Yàlla Yàlla barkeel li nga xamante ni moom lañ sumb tey. Fii nag dafa nekk sama cosaan, moo tax ma ne balaa may laax jaay laax lekk, balaa may dàq kéwél mu dem si àll ba, ma dàq ko si mu dugg si biir kër gi. Loolu moom moo tax ma ne Pout avant tout. Te on doit fier d'être ce que l'on est, on doit être fier de nos origines. Kon képp koo xamante ni tey bëgg nga ndimbal, muy jigéen boo xam ne yaa ngi liggéey, constituer leen en GIE. Il faut ngeen am këyit gu leen di wax buy wane ne vous êtes dans les normes. Këyit gi officialisé ne seen groupement bi mi ngi ci yoon, tegu na ci yoon. Bu ngeen ñëwee ngeen jokkoog soxna Awa Diouf bii nii, dana leen teg ci yoon, parce que bu boobaa dana man kat groupement yi formalisé nañ ko, lépp a ngi nii, yow la ñuy xaar ñu ñëw ñu démarrer liggéey bi, te Yàlla rekk tax. Dimbale leen mooy dimbale suñu bopp, ndax lépp lu ngeen am ci njaboot ngi ngeen ko delloo. Ñun góor ñi ñooy am di yóbbu ci àll ba, léeg-léeg ñu am sax maanaam 50 000 francs, yàq benn 30 000 francs ci benn jigéen ci àll ba, wala yàq benn 20 000 francs ci koo xamante ne nii rus nañu sax nit taxaw jàkkaarloog ñun gis ñoo ak moom, ñu indi benn 10 000 francs ci kër gi. Yéen yéenay am 50 000 francs, jël 30 000 francs yi def ci kër gi, jël 10 000 francs yi jox seen yaay, parce que yéen ba tey da ngeen di liggéey pour seen yaay, di liggéey pour seen jëkkër, di liggéey pour seen doom, di liggéey pour seen dëkkandoo boo xamante ni nii loxoom jotul ginnaawam, jëkkëram da koo bàyyi wala jëkkëram faatu, te mu nekkoon seen àndandoo boo xam ne depuis bi ngeen nekkee xale la, nanguwu leen ko bàyyi ginnaaw, ngeen yëkkati 10 000 francs bi jox ko. Kon desewu leen dara, te yéen li xëy di liggéey ba 4 heures, 4 heures du matin ngeen di commencé di fanaane liggéey, di yendoo liggéey, guddi sax ñu leen di woo, guddi ñu leen di yee, seen doom feebar na, amu leen ku leen gunge hôpital, ngeen taxawu ko. Gàcce ngàllaama yéen. Nafi, baalu ma la sama rongoñ yi, bàyyi naa la ak ki nga xamante ni moo nekk sa xol, nga bëgg ko. Yal na ku tedd kooku defar say mbir fii ak fa ñu jëm, yow ak sa jëkkër ak sa njaboot. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sant Yàlla, di julli ci sang-sang yi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu jigéenu Pastef yi fi teew ak jigéen ñi nga xam ne bokkuñ ci Pastef, parce que ku xool jotaay bi dina xam ne am nay jigéen ñi fi nekk bokkuñ Pastef, mais loolu amul solo. Li am solo tey, ay jigéen lañuy sargal, loolu moo am solo. May door nag di sant madame Diop. Madame Diop, man dama nekk Mamadou Diagne en tant que gestionnaire di liggéey ak moom, muy soxna su ma jox cër, su ma bu ma respecté, ndax taxawaay bu muy taxaw ci CMS bi gis naa ko. Bu politique jotee, comme ni mu ko waxee, ku nekk am na sañ-sañ bokk fi nga fu la neex, waaye bu politique jeexee, ñun ñëpp bokk Pout gi, ñun ñëpp ay liggéey pour Pout jëm kanam. Tey jii maire bi, le maire actuel, bañ ko takkalee ndombo la nekk maire Pout waay yëpp. Tey jii bépp jigéen, ngay Pastef, ngay PDS ak koo mun doon, boo amee soxla boo xam ne jàpp nga ne war nga mun a dem ci Malick Ndiaye, warul xool sa coloration politique, dafa war a taxaw ci say mébét en tant que citoyen de Pout quoi. Loolu moo nekk tey rôle am quoi. Donc moo kontaan ci loolu, parce que tant que egguñ ci niveau boobu en politique des na, parce que bu fekkee ne tey jii man da jigéen ji dafa bokk Pastef, mu ñëw tey ci Malick Ndiaye, bugg mu jàppale ko ci benn projet, wala mu ñëw ci madame Diop, bugg mu jàppale ko ci benn projet, mu koy xoolee ne kii bokk ma woon parti kooku, c'est parce que les gens n'ont rien compris. Et madame Diop, taxawaay bi mu taxaw, je sais que elle a compris, elle a compris les enjeux, ñu war ko tàcc ci loolu.
Jigéen nag, ñu bari, ay góor yu bari tey, bu seen jabar buggee dugg ci ay projet, dañuy am njàqare. Njàqare bi nag, li koy waral mooy li Wolof léeb. Wolof dafa léeb ne jigéen bu mottalee sa dépense, mottali sa kàddu. Loolu wax nañ ko, ma leen di bàyyiloo xel loolu, parce que dooleel jigéen, dooleel jigéen tekkiwul ne dama war a fàtte kàddu Yàlla jooju: ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaay. Yàlla moo sàkk góor, sàkk jigéen, moom la neex. Bu ko neexoon mu def ñu ay nguunu ngaana. Yàlla bu ko neexoon benn jëmm lay sàkk, mu am sexe mâle et sexe femelle à la fois. Am nay rab yu mel noonu, mais moom la neex mu différencier sexuellement, def ñi jigéen, def ñi góor. Kii folliculine di daw ci moom, kii testostérone di daw ci moom. Yàlla la neex. Différenciation sexuelle boobu moom mooy neexal mbir mi, parce que li may attiré ci jigéen bi mooy li mu yor te yoruma ko. Li attiré jigéen bi ci man mooy li Yàlla def ci man te moom amu ko. Waaye jigéen bu góor bu buggee mel ni góor, di saf góor, bu yàggee kër gi du neex. Boo amee doole, am possibilité, am moyen, bul fàtte ar-rijaalu qawwaamuuna, mooy Yàlla moo ne gannaaw ba ma leen sàkkee yéen ñaar, daganal leen ngeen ànd, maa jël kilifteef jox ko góor ci kaw jigéen. Jigéen boo ëppoon sa jëkkër doole, ëpp ko xam-xam, ëpp ko doole, ar-rijaalu boobu day tegu sa kaw. Da ngay doon jigéen nangoo ñu yëlif la, te day tax kër gi gën a neex. Looy defal sa jëkkër nga defal ko ko ci sutura. Waaye nag dooleel jigéen tekkiwul ne damay diir mbagg sama jëkkër, su ne benn ma ne fukk, bu ne fukk ma ne 11, bu ma ne ko bul génn nga ne ko Yàlla bu dem du rey. Loolu taxul ñuy dooleel jigéen. Encore une fois, ñu def attention. Tubaab yi am nañ seen agenda, bokkul ak suñu bos. Man sama gis-gis, dooleel jigéen tekkiwul dama war a diir mbagg sama borom kër. Déedéet, dooleel jigéen mooy ma am dolli sama borom kër am, ñu def ko ci biir kër gi, jàppale xale yi ñu tekki, muy suñu tiitar di tiitaru réew mi, te du wàññi dara nag ci nga nangu kilifteef quoi. Man loolu dama ko gëm, parce que li ma gëm lay wax. Parce que tey kër yi yëngutu nañ. Soo demee ci tribunaux yi, juge yi nekkee wuñ fa luy tas ay sëy. Te lu indi lool ci lu gën a bari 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 mooy jigéen ji day am doole, yaakaar ne kenn waratu ko yëlif. Man nag ci loolu laa leen bëgg a bàyyiloo xel. Am bu mu teree nga nangu ñu yëlif la, parce que Yàlla moo ko bugg, noonu la war a demee. Ñu ngi toujours def référence ci suñu yaay ju baax, suñu maam ju baax jooju, maam Aïcha, maam Khadija. Maam Khadija liggéeyaloon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te terewul taxawaayu jigéen la taxaw bu nangu ñu elif ko, mu nangu, n'est-ce pas, sang bi elif ko. Ba tey lu mu am yëpp loolu ko ko may. Tey mu sagal jigéen ñi. Képp ku ne jigéen warul liggéey, renvoyé ko ci soxna Khadija. Yàlla, pour ne pas ba may équivoque, dafa indi soxna Khadija mu nekk kuy liggéey, liggéey loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi mujjee ko jël ko comme soxna, te mu koy tarbiwu malgré que am na alal, mu continue di ko tarbiwu. Loolu ngeen bàyyi ci xel. Waaw, li may jeexalee nag mooy, monsieur Diouf, ñu ngi lay gërëm di la sant ci initiative bi nga jël, parce que toog ba mu neex la nga ne dama bëggoon dajale jigéenu Pastef bi sargal leen. Loolu c'est une très bonne initiative. Donc ñu ngi lay wax bismillah ci Pastefu Pout, parce que Pastefu Pout am na ñu fi nekkoon. Donc dañ lay wax bismillah. Pastef nag ay jikko la, ay valeur la, ay démarche la. Képp ku bëgg bokk ci ndab bi, loolu nga war a ràññeele d'abord. Lan la Pastef di woote? Boo ci nekkee gëm ko, di nga mën a bokk ak ñi ngi fi fekk ndab. Boo melee neneen it, ah, ñi fi nekk it am seen fulla rek, parce que Pastef moom dafa nekk parti bu indi rupture Or, la rupture exclut tout ce qui ressemble à du parachutage. Loolu dafa war a leer aussi. Képp ku bëgg a liggéey ci Pastef, muy fii di feneen di feneen, li nga war a njëkk a gëstu d'abord mooy Pastef yan valeur lay véhiculer. Su ma bëggee bokk, même bu ma cosaanoo fii, su ma bëggee bokk, valeur yooyu laa war a intégrer pour mën a bokk. Boo ko intégré, ñu ràññee ko ci yow, seetlu ko ci yow, ñu ne la bismillah, yaatal la. Boo melee neneen, ñu tëj. Loolu daal, ñun loolu lañ gëm te loolu la ñuy doxal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Alhamdulilah rabbil alamin. Yal na Yàlla defal sutura, defal ñu ko fii, defal ñu ko fële. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
ASID TV, la chaîne des patriotes.